Wax ci dernier chapeau bi, ndax waxtu bi li ci des bareetul. Ñu wax ci kii di Thiat Seck. Fan yi gis naa ñu koy critiquer lool ci réseau yi, parce que moom Thiat Seck dafa def benn vidéo ànd ceeg sëñ Bada, muy wax que ni kii di Momo Dieng dafa siis si micro, parce que daa dem soirée am, joxu ko micro, mu gis ko aj ko, faalewu ko. Ñu bëri rek ci commentaire ne leen moom Thiat moom lan moo ko teree tëgg ay soirée comme ñëpp? Moom artiste bu mag la, ndaanaan la, lu tax du tëgg ay soirée te bàyyi soirée jàmbur yi muy dem ñu koy ñàkkal kersaak di ko minimiser? Est-ce que du Thiat Jimbori, Thiat ak ni mu mënee wëy, am voix, Thiat, artistes yi fi nekk yëpp awu nañ ko, ah Sidi Diop awu na ki nga xam ne moom moo di Thiat Seck. Tey jii nii mu dem ba am ay problème sax, day dem ci ay soirée jàmbur ñu koy manquer de respect. Ah, nee na booy Momo Dieng mi daa siis, gis na ko, joxu ko micro.
Waaw.
Ah, Thiat Seck ñu ngi koy moom luy problème am nag moom.
Waa, xam nga, tey ma wax la benn affaire. Boo wàccee sa ànd ànd boo dem da ngay fekk borom toog. Am na wala amul? Momo Dieng de, defe naa ni Ndiouga Dieng mooy papam. Lu dëgg. Ndiouga Dieng moom, wax dëgg Yàlla, ah, loo mën a way, boo duggee géeju Ndiouga Dieng da ngay lab. Du dëgg. Lu caat mën a way yamul papay Momo fii. Du dëgg. Léegi Momo Dieng moom, Thiat Seck, Momo moo waroon a wër di wax ni caat daf ma siis. Mais caat mooy wër naan Momo moo ma siis. Xoola loolu, ñun ñëpp dañ ci war a def jàngat. Xam nga mooy lan? Bu la Yàlla defee mag nga jiitu fi, ah, na nga fexe ba yow nga am loo xam ne da nga siy recevoir say rak, mais bul nekk fii di woyadi ba say rakk di la recevoir. Bu ki yàppatul bay xanaa bayoo di ko yàpp bay dagg ca xam. Chaque jour ma ne la caat su ma ko yoroon man dend ak moom nii muy demee, dama ko naan mu changé ko. Parce que wax naa la, caat amul problème mu oto, pa caat amul problème mu way, caat amul problème mu génne cassette, caat amul problème mu sabar ak baat. Caat benn problème rek la am.
Ban problème?
Problème mu bopp, moteuru bopp bi moo baaxul. Waaw, il faut nga teggi ko, changé ko. Du dëgg. Benn bis bi mu naan ko oto bi mu kii ne ko boo bëggee ma jox la bees, boo bëggee ma changé, mu naan changé ko, changé ko, changé ko. Laajal ki ma dendal, dama ne ko oh, kii bu doon changé mu changé waale bopp waaj. Barke Rasulaay, xel mi doxut.
Non, tey du baax quoi, tey moom du baax.
Booy, dama lay wax benn affaire. Xoola Thiat Seck, talent, xam nga talent.
Waaw.
Mu ngi ci moom, am na wala amul? Xoola caat sax, est-ce que xam nga caat boppam da kaa jaaxal? Day tëdd ba guddi boppam di ko jommal. Caat daa jom. Caat bul foog ni bopp beeg yooyu noonu, moom moo jommal boppam. Xam nga lu tax? Bu tëddee guddi danaan ñii maa leen dàq way, ñii maa leen gën a neex baat. Du dëgg. Mun naa way comme ndongoloo, mun na caat baat ak sabar da koy way. Te waykat dëgg bala nga koo xam baat ak sabar, baat ak sabar xanaa xam loo day feeñal ndaanaan.
Daa mën a way de.
Yaa ngi dégg? Léegi yow nga mën loolu lépp di fekkee ji. Xam nga lu tax? Moom moo jël ñi waroon a ñëw ci moom tayle leen ci nit ñi. Bu demul ci nit ñi du gis ñooñu.
Mais Momo nag moom caat magam la, na ko dalal rek jox ko mu woy wàcc.
Waaye doo ma déglu. Xam nga Momo Dieng du xam naa ne daa toll ci diggu way. Xam nga tey Momo Dieng mën na bañ ci benn côté. Est-ce que xam nga loolu? Benn bis def nañ topp kaa, ma ne la caat bu bàyyiwul wër yi muy wër, bu waree way du way way bi di wax ay wax yoo xam ne day nduroo gaaruwaale. Mën na ko yàqal. Yow bàyyi woo si xel de. Mus na Waxoon naa la ko.
Waaw, wax nga ma ko.
Xam nga lu tax? Momo Dieng daa foog ni bu ko joxee micro bi mu gaaruwaale fa ba kooku foog ni dil la ñoom ñaar.
Waale wala Sidi Wala sax mu ñaan Momo Dieng oto, loolu.
Déedéet, gis naa mu ne ko xam nga léegi ñamu tàggoon, xam nga ñamu tàggoon, mi ngi leen di xas.
Waaw, fan yee passé demoon na soirée Pape Diouf.
Génnul di xas Sidi Diop.
Demoon na, dem na soirée.
Waaw, naan ko dama ne ko jox ma oto, mais boobu warumaa jox oto. Lu dëgg.
Pape Diouf tamit dem na fa, xas na ko, mais demaan na soirée.
Waa léegi dama lay wax benn affaire. Am na benn bis soirée Pape Diouf, mu dem fa, xaw ma luñ ko def, mu naan beneen yoon xam naa lu may def, bu may demati damay yor sama gang. Soirée jàmbur nga ne da ngay yóbbu gang.
Moo ma jaaxal de.
Waxal booy Thiat Seck mii.
Est-ce que jarul dimbali? Thiat dimbali.
Non de Man de man bu bëggoon ma bokk ci staffam.
Noo koy dimbali yow?
Xam nga lu ma koy dimbalee? Caat dama koy caat tey bu ma ko encadré woon. Caat, est-ce que yëg nga ni dinaa ko denc 2 ans doo leen ko gis?
Kon mu màgget na di. Thiat mag la de.
Déedéet. Déedéet, déedéet, way du màgget. Way amul retraite.
Mais 2 ans dina 2 ans dina fekk xale yi gën a xew de.
Aaye ko ngénte yi. Yaa ngi dégg? Xam nga tey Caat bu tëggee du xam nga lu tax du fees. Ba xoola liir bi bu juddoo lay gis caat, du namu caat. Ngénte lu xew mu dem fa way fa.
Mais caat moom daan na tëkk ay tëgg ravin muy fees ba nit ñi duñ xaj.
Liir yi dañ ko miin.
Mais lu tax mu bàyyi loolu?
Waaw, xanaa am loo ndaanaan. Xoola ndaanaan. Saa boo toogee si benn ruq ñu ne la léegi mu jaar fa, ndaanaan loolu léegi mu daanu. Xam nga loolu. Toogal léegi mu romb jigul ndaanaan. Xam nga lambar lambar ji mel ni ceebu mbootaay.
Loolu ko yàq.
Ku la jox micro nga ciy gaaruwaale nit day dem ba yow ku yor micro da lay ragal. Xanaa am loolu ndaanaan yu bëree ngi nii kenn joxatu leen ñu way. Xam nga lu tax? Dañuy yéeg ci kaw plateau di bëgg lu neex ka leen jox micro di way par di gaaruwaale keneen, kooku def ko guerre. Am na wala amul? Tey jii xoola bu fekkoon Thiat Seck yéegul ci Sidi Diop gaaruwaale, yéeg si Waly Seck gaaruwaale. Tey boo indee kaa bi ni Momo Dieng dox joxu ko, dañuy dal ci kaw Momo, ñëppay dal ci kaw Momo. Gis nga booy way da ngay, est-ce que xam nga way wax la wax. Te booy way dañuy xam li nekk sa bopp ak sa xol, du dëgg. Xoola buy way moom bu wayoon normal rek, est-ce que lu tax booy léegi nee nga Momo Dieng daf ko bañ a jox micro pour mu way. Léegi lan la Momo ragal ci moom? Mbaadu Momo dafa xalaat ni mu defoon ci plateau Sidi Diop ba, mbaadu Momo dafa xalaat ni mu defoon ci plateau Waly Seck ba ragal ko. Waxal lan la ko ragalee. Fu mu toll nii
Kon Thiat artiste yi dañ koo ragal léegi.
Booy.
Mais loolu c'est dangereux.
Ma wax la dara, public, xam nga public. Public boo gis artiste am ko jaañ naa. Ci public gu keneen ngay tibb indi ci sa public. Xam nga loolu tey bu yéegee sa public am lu mu ci wax, public gu kële dootuñu la nam seet si. Xanaa am loolu léeg-léeg public gu Thiat Seck luy indil Waly Seck public, indil Pape Diouf public, indil ko Sidi Diop. Léeg-léeg mun ngay baal Sidi Diop nga sob soblu seeti Waly, Waly convaincre la nga toog. Am na wala amul? Léeg-léeg nga jóge ci Waly dem si Sidi Diop, Sidi mun naa way way boo xam ne day dugg sa xol nga toog, bu tëggatee nga ñëw. Mais le fait que nga yéeg si plateau Waly Seck di gaaruwaale Sidi Diop, yaa ngi dégg, mun naa permettre ñi nitu Sidi yi fu Waly nekk duñ fa jaar. Te moom moo defe naa li mu yor ci public doyagut. Lii mu yor boo ko wommee day nduroog moom.
Fan yi dem ngi toj Almadi.
Non, dama ni
Takkusaanu Almadi yi.
Booy kii pa, est-ce que xam nga papa moo way, est-ce que xam nga papa moo way drapeau national? Am na way yu xam ni, est-ce que xam nga am na way yu xam ni du dee.
Waaw.
Xam nga Thione Seck lu tax du dee?
Way.
Dafa am way yu xam ni wayu Thione du dee.
Am way
Thione du dee. Kii Ndiouga Dieng xam nga du dee. Parce que Momo Dieng bi mu ñëwee, est-ce que xam nga Momo mën na way, mais ci papaam lañu, ci bësu papaam la tibb ba am li mu am.
Utiliser waaye mën waaye.
Xoola papaam wayam boo mu way, dama toog ba digg bi tëdd tëdd nelaw jeex, xel mi dem ci laaxira. Ba léegi nit ñi ku ko way mu neex, ba léegi nit ñi ñu ngi koy teg. Moo Pape et Cheikh, yal na Yàlla yërëm kële. Cheikh la xaw ma.
Waaw.
Yaa ngi dégg ñoom tamit naka la tuddati beneen bi laaw dina xëy dikkal ñu.
Waaw.
Waxal rek loolu ay way la yoo xam ni du xewi ba mukk.
D'accord.
Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Caat ne ko mu way dëtt mbaa mu way deret, na way dëtt mbaa mu way deret. Mus na fee ñëw daan ne Sidi Diop dafa nangu samay tëggkat, mu demaat ci ñooñu, ñooñu di ko tëggal. Ñooñu tamit dañoo gis ni waaye di googu dem seen yoon. Li ko dese bu mu ko ñedd.
Merci.
Nañu woowaay ñu waxtaan ak moom. Xam nga defaraat.